Sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow, yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yamin, yaa raw ca gànnaar. Yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yamin, yaay njiit ca gànnaar. Yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yamin, yaa gën ca gànnaar. Yaa man ci penku bi yow, yaa man ci sowu bi yow, yaa man ci réew yamin, sëriñ bi yaa man ca gànnaar. Yaa moom ci penku bi yow, yaa moom ci sowu bi yow, yaa moom ci réew yamin, yaa moom ca gànnaar.
Mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Gannaaw ba ma sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, di sant Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa tey ci ñun. Muy ñaan Yàlla dugal Alxuraan ba lépp loo xam ne yéene na ko ci lislaam, saa borom may ko mu def ko ni ko bëggee te ñu ànd ko moom ak mboolem rakk bi yëpp ak mbokk taalibe bi yëpp. Ndax ak yàggal ko moom dafay lu am njëriñ ci ñun, ndax xam nañ ne su fi yàggee rek lu bëgg lépp danañ ko am. Kon nag sëñ Modou maa ngi
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Ñu fàttali rek ni sëriñ Abdou Aziz Niang mooy jëwriñu sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Niang di xalifa sëriñ Modou Fadiama. Ni mu ko nekkee woon ci sëriñ Cheikh, nekkee ko ci sëriñ Bara. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp di rafetlu topp bi nga xam si ne yaa ngi koy topp xalifa sëriñ Modou Fadiama yi. Loolu nag mu nekk loo xam si ñëpp seedal nañ ko sëriñ bi. Comme ginnaaw sëriñ Modou Khary la ñuy waxtaanee, laaj bu njëkk bi rek day jublu ci dafa mel ni sëriñ bi, bi sëriñ Modou Fadiama génne àdduna, daf ko fekkoon mu nekk ndaw, nekk koo xamante ni am na ñu wax sax ñu ne ma ngoon ci daara ja. Ndax mën nga ñu dellu si waatal ci ni mu ñëwaatee ci dëkk bi ginnaaw ba baayam làqoo, mu yor ko nekk xalifa baayam, ba taxawaay bi nga xamante ni am na ko ba tey jii nii?
Waaw, li nga laaj nga lu am solo yu mënta laaj, waaye ñun sëñ Modou Khary dama ci mënta wax lu bari, ndax nit ki soo amee ci moom ab cër, muy sa waajur, di sa sëriñ, di sa lépp, am na loo xam ne doo ko mën a wax ci moom. Te wax ci sa waajur dafa jafe, waaye wax ci sa sëriñ nag moom yomb na. Waaw, ndax ñun waajur bi moom dañ koo jaayee jëndee ko ak taalibe ci moom. Moo tax ñu jéem a wax tuuti rek. Xam naa ne am na ci loo xam ne ñun xamuñu ko, ndax boobu ay gone lañ ba juddooguñu nag boobu. Waaye moom ñu fi nekkee, sëñ Modou Fadiama nekk fi, mu nekk fi ak borom dëkk ak rakkam yu baax yi yëpp. Yàlla dafa dogal suñu Fadiama dafa ko faboon mook sëñ Mor Anta Niang, jébbal leen sëñ Daam Abdourahmane Lo ci jàng ñuy jàng. Keroog ba nga xamee ne dem nañ ba fa sëñ Daam, ñu àggale fa suñuy àlliwa, fekk amoon na fi jëkk a jaar, waaye nag boobu dama ko xamul, waaye am na fi jëkk a jaar moom sëñ Mor moom, ndax boobu ñoo ciy mag. Ba ñu xamee ne Yàlla dogal na dem nañ fa sëñ Daam, nekk fa ab diir, yeggale fa seen kaamil, ba bind fa kaamil. Kaamil yooyu nag bañ koy yóbbu ci sëñ Tuubaa, sëñ Daam daf leen doon yóbbu, daf leen a yab, ànd ak ñoom gunge leen ba génn, daal di ne leen: bu kooku yi ngeen jëm muy Sëriñ Tuubaa, dama leen ci bëgg a xamal loo xam ne ci misaal mi ngi mel ne buur bu ne fi barab, ñëpp nekk fekk ñëpp nekk fa, kenn ku ne am fa lu bëgg. Ñii naa ko ndomb ak tànk laa bëgg, ñii naa ko suma kër baay laa bëgg, ñii naa ko aw tund laa bëgg. Mu ngi mel ne foo ñu fa nekk bëgg ñu ndomb ak tànk. Waaye man nag Abdourahmane, dama leen a xamal dama nekk ci Sëriñ Tuubaa. Man Abdourahmane Lo mii bëgguma ceex, bëgguma reer, bëgguma lenn lu Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Tuubaa rek laa bëgg. Xam naa lépp lu Sëriñ Tuubaa, lépp loo xam ne dana tee Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Tuubaa rek, man Abdourahmane sama bakkan bi bu ko may. Waaye yéen itam su ngeen fa demee, na ngeen xam la ngeen fay bëgg.
Loolu la leen sëñ Ndaam yebe. Bañ àndee ba dem, mu yëkkati benn kaamil yi ànd boole leen ku ñuy wax Baay Sëñ Cheikh Ndoye. Ci daara sëñ Ndaam Abdourahmane ca la nekkoon. Taalibeem bu ñuy wax Cheikh Ndoye. Si mu xel ne moom la ñu booleel mu gunge ñu. Ñu dikkee jébbale kaamil yi ba noppi, Sëñ Tuubaa daf ñu lu ngeen doon def, ñu ne dañ doon jàng. Ñu ñaan laaj ñu suñu ak jox ko kaamil, ñu téye ko lépp jox na ba noppi daal ne da ngeen dem ci daara kaamil, daal ñu ko yow ñoo suñu war kaamil yooyu ñu bind nag ne bañ koy bind daf ne ces bopp sëñ Mor ne ko ci bind bii sëñ Mor di bind, mu ne ko làqul ne ma jox la sama añ.
Ma jox la Sab añ.
sab añ. Sëñ Mor làqu. Sëriñ bi bind ci suuf, bind bind bind, daal di tonni suuf sa jox ko sëñ Mor, daal di ca sama loxo ne ko ana ko bind bi, mu ne ko mu ne ko làqul ne ma jox la sa añ. Nee ma làqu, mu daal di bind bind ci suuf, tibb suuf ni ma dëkkal, ma tibb fab daal di fab suuf si def ko nii ci dem ñu ci daara kaamil ñu bañ demee ci daara kaamil bi daal di wax ne leen nag, daal di ne leen suuf sa bu mu leen koy jox mu ñuy jóg, mu ne mu astafurlah, mu ñuy jóg, sëriñ bi dellu ñu woo ñu dikk ana ñoom, ana ko ma la jóg ka ma jëkkoon a jox, ñu ne ko den, mu ne dab leen suuf bi yaa koy dab ñii, mu ne ana suuf su ma leen joxoon, ñu ne ko mu ngi nii, mu ne boole leen ko te wut ay gise te bu leen tàggoo moom seen mbir moom. Ne moom man nag ba may jox sama wàll te ne ma lii bul tàggoo moom seen ngir mu dund, nee na bis boobee ca laa xam ne man koy gudd fan laa. Ma ne ko waaw lu tax? Mu ne man na ma xëccee ngir mu dund la ci laa déggee man ko gudd fan laa.
Moom suñu Modou Khary.
Waaw, moom suñu Modou Khary moo wax loolu. Dégg nga bi nga xamee ne nag lii ma ciy wax nag.
Waaw.
Du ma ci yokk dara, du ma ci wàññi dara. Waaye na mu ko doon waxee ci di ko génnee ci làmmiñ wa, su ma ko noonu laa ko bëgg a génnee. Waaye waxi Sëñ Tuubaa de su ko yokk, de su ko wàññi. Moom ko jëflanteeloon nag te ma waxee ko nii, lu ma ciy wax loolu rek laay wax.
Moom macha Allah, sëriñ bi mu nekk la am solo. Boo xoolee gudd fan googu sax mooy firndeel ni moom toog na 63 at ci xilaaf ak maamam. Moom daa mel ni kon dundam gépp ci xilaaf ak sëñ Mor Fadiama la ko defee. Moom ñu gisoon ko mu nekk baykat, da daan bay, ndaxte am na ñu ñuy waxtaan ñu ni kër ñang gi dañ ko daan bay. Ndax mën nga ñu dikkal ci dundin woo nga xam ne daan ko dundee ak taaliba yi, yiir leen, yor leen, daan bay ay tool, daan leen ci dundal, daan leen ci nga xam ne nekkoon ki nga xamante ni ku amoon ay taalibe la, waaye taxul sax mu wane ko ci ak biir dundam.
Waaw, moom naka njëkk àdduna mosu yor dara, moom mosu see feeñal lenn lu jëm ci wàllu àdduna. Mosu woon dara la baykat la woon bu màgg. Ndax man mii wuur ba wuur ba jëkkoon a àndoon, man fekkuma fi sax. Lu mel ne sëñ Thierno bi, Alxaaji Masamba Thiam, sëriñ Omar Cissé, sëñ Mar Cissé, ak wuur yu mag yooyu nga xam ne ak yu mag yi nga xam ne ñoo fi jaaroon te àndoon ak moom. Ah, loola man fekkuma, waaye li ma fi fekk moom mën naa cee wax. Ndax am na fi ñu fi des ñoo xam ne bu fii mu ne ñu ngi fi. Ndax ku mel ne sëñ Abdoulaye Diagne moom dafay nekkoon ba jiite fi wuur bu bari, daanaka ñëpp ñu ci bari fi lañ ko fekk, te ñu bari ñu ci bari moo leen fi jiite. Ñooñu jiite woon na ca Sëñ Moussa Diop mi nga xam ne tey moom lañ jox dëkk bi mu nekk seen village ci nekk ñi nekkoon moom ci ñooñu ci la bokk. Ay doom ak sëñ Maam Xaadim mi ci la bokkoon, sëñ Baara mi ci la bokkoon, sëriñ Cheikh ca la bokkoon. Ñooñu ñëpp liggéey nañ ko ci toolam yi nga xam ne dafa daan bay, liggéey nañ ko.
Kon moom doomam yi dañ daan ànd ak taalibe yi ci tool yi di bay.
Ànd ak moom ci taalibe ci tool bi di bay, ndax moom naka jëkk yoonu mag ñu njëkk ñi rek ci la jaar. Fo li ma la ciy wax, kenn ku ne moom Yàlla dafa dogal ku ci liggéey wuti daf laa jàngaloon. Ñii daf leen a liggéey loolu, ñii mu jàngaloon. Ku ci mel ne Sëñ Xaadim mi nga xam ne suñu sëriñ la, moom daf ko jàngaloon yoon. Waaye ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañu, dañu daan liggéey, man nekk naa liggéey loolu yàgg. Ba ñu ci mujj ci laa bokk. Moo ko ne si ak ñu ci bari ak ci si ñun ñi bokk. Lépp loo xam ne nag mos na koo bay, moom Sëñ Tuubaa la ko jox. Ndax dafa dëppoo baat boo xam ne sëñ Modou Fadiama nee na daf leen koo dénkoon. Ne sama bokk na ci li ma sëñ Modou Fadiama dénkoon. Daf ne woon ma ne doom su ngeen dundee bu ëllëgee lu ngeen gën a tee bëgg jox leen ko sëriñ, kon dootu leen ko ñàkk. Loola nag tax na lu mos a yor ba yëg ni lii neex na ci moom, yëg na ko ci xolam rek, yëg na ne loola moom ñàkk na ko ndax doon na ko jox Sëñ Tuubaa. Ku fi nekk Sëñ Tuubaa rek.
Mu nekk lu am solo sëriñ bi. Xam naa ci wàllum alquran lañuy ñëw ak sëñ Mor Xëy ni mu bëggee woon alquran ak ni nga xamante ni ni mu ko fonkoon ba kaamil yu bari yi nga xam bind nañ ko. Ndax mën nga ñu leeral ci mbir mi jëm ci 20 kaamil yi ñuy wax ni da koo bind ak ñam ko àndoon di ko bind ba jébal ko sëriñ bi.
Xam naa 20 kaamil yi moom, mënu ma ne lim ba nii la toll.
Waaw.
Waaye nag daaray kaamil la ko Sëñ Tuubaa yóbbu woon. Nekk na fa 15 at yoo xam ne ci daaray kaamil nekk na fa di ko bindal Sëñ Tuubaa ay téere. Yii kaamil moo ko daal bind ci loxo boppam. Yii kaamil da leen ko boole ak i nit. Nga xam ne Sëñ Tuubaa day seet aw ñu mu tànn loo leen, tànn loo leen, ni kii bind lii, kii bind lii, kii bind lii. Loolu am na ci ndax waaye damaa bëggoon laaj bi bala ngaa laaj ba loolu sax ma daane ci.
Waaw.
Ci li nga xam ne fi mu jaar ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, waaw.
Ci loo xam ne diggante meeg maanaam diggante ak sëriñ bi nga xam ne moom kenn du ko moo ko liggéey ci diggante ak Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa Yàlla jagleel ko ay jagle yoo xam ne ci borom Tuubaa la. Ndax moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne sëñ Modou Faye moom xam te woon ndawam.
Waaw.
Ba sama borom Sëñ Tuubaa defal ko la mu ko defal. Moom sëñ Modou boobu jógee foofu la teg ndawam. Ndax sëñ Modou Faye moom Sëñ Tuubaa da ko gërëm. Moom mii Sëñ Tuubaa da ko gërëm. Li tax mu gërëm ko nag, ci loolu man laa bëgg a dikk.
Maam nga xam ne moom donte ni muy nekk seex.
Waaw.
Du doomu sëñ Mor Fadiama mi Sëñ Tuubaa seexal mu nekk waajuram.
Waaw.
Ak te loolu li muy nekk doomam lépp teewul dafa dem tarbiyu jiwaat ba sëriñ bi gërëmal ko boppam.
Sëñ bi gërëmal ko, gërëmul boppam.
Bisimilah, mën nañu ñëw.
Loolu nag ci laa bëggoon a wax.
Acca bisimilah, bisimilah.
Ndax Waaw, diggante moom ak sëriñ bi.
ci diggante moom ak sëriñ bi.
Moom kaamil boobu nga xam ne jëkk na koo jox sëriñ Tuubaa nga xam ne mu ngi koy ba jëbal ko.
Waaw.
Sëñ bi loolu la leen ci defal moom sëñ Mor Anta. Amaat na beneen kaamil boo xam ne nee na dama ko bind. Ba ma ko bindee ba noppi wutal ko jëfeera yu rafet.
Mooy?
Jëfeera mooy Waaw, jëfeera day doon këru téere goo xam ne kaamil bi dugg ci biiram.
ay fekk, waaw.
Nee na ma defar ko mu rafet, mu ko fegg rafet. Nee kaw feggu ko, maa ngi ci nitaal daal di Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ca kaw. Ba mu ne ca sama bopp, suma kaamil bi, baaraamam bu tedd bi la teg ci digg fegg wa, daal na ci ràll, ràll ba muy ñetti yoon. Mu ne ndax mos sama borom newul fal ya'budu haazihil bayti. Daf ne fal ya'budu rabba haazal bayti, ma jëm ci rabba, mu jël la ca bayti defal ma ci yéen, mooy seen liggéey bi. Yaa ngi dégg waxin bu baax.
Waaw.
Ndax moos sama borom newul fal ya'budu haazihil bayti, da ngeen jaamu néew. Nee na waxu. Waxe Sëñ Tuubaa laay wax de.
Waaw.
Ca nam ko waxee woon. Ci ni ma déggee sëñ bi nettali. Ndax moos sama borom néewul fal ya'budu haazihil bayti. Néewul na ngeen jaamu néew. Daf ne fal ya'budu rabba haazal bayti. Ma jëm ci rabba mu jël ci bayti defal ma ci yéen mooy seen liggéey bi.
Sëñ Tuubaa moo wax loolu sëñ Mor Xëri.
Moo ko wax bi jaxran ci kaamil boobu jox na te moom. Comme ne ci kaamil bi, baaraamu day bu tedd bi moom la ne ràll, ràll, ràll ba muy ñetti yoon. Daan ndax moo sama borom néewul fal ya'budu haazihil bayti. Daf ne fal ya'budu rabba haazal bayti, ma jëm ci rabba mu jël ci bayti defal ma ci yéen mooy seen liggéey bi. Dégg nga?
Loolu jaar na sëriñ bi. Jaar na ko. Am na it benn bis mu woo ma, woo sëñ Mor Anta Ñaŋ, woo ku ñuy wax sëñ Maam Balla Mbàkke moom Maam Mor Jaara, woo sëñ Mor Talla Fall ak sëñ Modou Xel, sëñ Mor Anta Ñaŋ, sëñ Maam Balla Mbàkke, sëñ Mor Penda, sëñ Mor Talla Fall. Moo leen ba ñëw, mu ne leen sama borom bi dafa am liggéey bu ma sant, te liggéey booba yéen ñi laa bëgg ngeen liggéey ko. Daal ne alxuraan mu toll, daal ne nu ngeen toll, ñu ne ko juróomi nit lañ. Mu ne na ngeen seet ku leen juróom benn. Ñuy bëgg a seet ci suñ biir, mu tànnal boppam ne na ngeen ko def ku ñuy wax Assane Fall te daal di bi jël leen ko mu juróom benn. Ba ñu wooyee Assane Fall moom mu dikk, ñoo ngi wóof ci kanam sëriñ bi. Nee ngoon googee bala may dugg ci loolu, keroog ngoon googee Cheikh Mamadou Moussa Fall moom Cheikh Ibrahima Fall ñëw na fa ca ngoon la. Ba mu fa ñëwee ba nuyoo ba sëriñ bi ñaanal ko ba muy jóg, sëñ Tuubaa dem ni ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñëwoon ma yóbbal la. Sëñ Modou Moustapha Fall ak si sukk waa fi kanam sëriñ bi, mu ne ko su ngeen demee na ngeen di fàggu ay ngërëm te bu leen fàggu ay dërëm. Ay ngërëm moom la ñuy àndal tàbbi ci bàmmeel, ay dërëm la ñuy àndal moom tàbbi ci bàmmeel. Ñu ne ko mu daal di jóg, mu ne ko dellu si, moo waawaat ko mu dellu si. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ngeen demee na ngeen fàggu ak taalibe te bu leen fàggu ay taalibe. Te bu leen fàggu.
Bisimilah bisimilah.
Boo demee na ngeen fàggu. Nekku ni yow.
Mu ne Sëñ Abdou Karim, bisimilah, bu ne nga jàll.
Soo demee na ngeen fàggu ak taalibe te bu leen fàggu ay taalibe. Ay taalibe, ay ngërëm lañuy àndal tàbbi ci bàmmeel, ay taalibe ñu kenn du àndal moom tàbbi ci bàmmeel. Mais keroog ngoon googee si moom sobo Moustapha Fall fekk nuyu fa sëriñ bi dénk ko lii fi suñ kanam. Te ngeen waxee bu baax ndax dama ci bañ a wax loo xam ku ko dégg naan lu mu wax.
Waaw.
Waaye li nga xam ne sëriñ wax na ko, dafa wax ne keroog ngoon goog li nga xam ne woo na leen ñoom juróom-benn yooyee di leen bëgg liggéey loolu bii liggéey bi nga xam ne sama borom moo ko ko sant, moo santaat ko juróom-benn moo ko ko sant, te ñi tànn ñu bëgg ñu liggéey liggéey booba mooy juróom-benn yii ma ñu bëgg a jël. Ne keroog ba toogee sëñ Moustapha Fall dañu faa fekk ak waa fi kanam sëriñ bi, nuyoo sëriñ bi ñaanal ko ba muy jóg. Sëñ Tuubaa ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yeggal suuf ma yóbbal la. Ne sëñ Moustapha daal di waax, mu ne ko Moustapha, su ngeen demee na ngeen fàggu ay ngërëm te bu leen fàggu ngërëm. Ay ngërëm la ñuy àndal tàbbi ci bàmmeel, ay ngërëm kenn du ànd moom tàbbi ci bàmmeel. Ne mu ñoo ket mu wax ko borom mu jëlee mu dellu ko dellu si mu dellu si àggaat suuf. Mu ne ko su ngeen demee na ngeen fàggu ak taalibe te bu leen fàggu taalibe. Ak taalibe la ñuy àndal tàbbi ci bàmmeel, ay taalibe kenn du ànd moom tàbbi ci bàmmeel. Daal di ko yóbbal bàmmeel. Bi nga xamee ne sëñ mu daal di yëkkati liggéey boobu daal ne yéen juróom-benn yii nag dafa am sama borom liggéey bu ma sant te yéen ñi laa bëgg ngeen liggéey ko. Daal di génne këyitu tabax, dafa génne këyit jox na ni tànn leen bu leen ci soob. Ñu ne ko Mbàkke goonu ci tànnal. Mu génne yaari këyit, këyit bu dafa rek ak këyit boo xam ne dafa rafet. Ñu daal di jël Këyit gu war a tax la. Mu daal di wax ne na ngeen ko def satar wu ne nitti bind ak juróom-ñetti bind.
Maanaam
Nitti bind ak juróom-ñetti bind. Xët bu ne na ko doon muy satar, nee na satar la ko waxee. Xam nga ñu satar la ñuy wax. Mooy loolu ngay bind boo ko bindee xët bi di ko kii. Mu ne ko satar wu ne na doon nitti bind ak juróom-ñetti bind, muy ñaati bind ak juróom-ñetti.
La mooy xilee mu waxee ko noonu?
Ah, wax Sëñ Tuubaa moom moo xam ne ko moom ko mën a waxee rek. Waaye man dama ciy bañ a mooy.
Waaw.
Na ma ko déggee mu nettali ko. Man noonu laa ko bëgg a nettali. Dama ciy bañ a yokk dara, bañ ca wàññi. Ba nga xamee ne daal di wax ne ba mu ñu joxee këyit ga, daal di wax ne liggéey bi ma leen di bëgg a liggéey loo te mu jëm ci alxuraan, na ngeen ci fas yéene bu ngeen di génn àdduna na ngeen ànd ak seen ngëm. Liggéey bii ma leen di liggéeyloo, na bu ngeen fas yéene bu ngeen di génn àdduna na ngeen ci ànd ak seen ngëm. Wax na ko ba mu yëpp yoon. Ñu ne waaw. Ñu ne ñokkee mu ne dellu si ñu dellu si. Mu ne dama ne liggéey bii ma leen di liggéeyloo na ngeen ci fas yéene bu ëllëgee tubaab yi bu ñu jëm ci seen kër yi safaan yi, yéen ñi bu leen bokk ci ñeneen di gunge. Dégg
Waaw.
Dama ne liggéey bi ma leen di liggéeyloo na ngeen ci fas yéene bu ëllëgee tubaab yi bu ñu jëm seen kër yi safaan yi, yéen ñi bu leen bokk ci ñeneen di gunge. Mu ne ko waaw. Mu ne dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Mu ne jóg leen, ñu dem leen. Mu ñuy dem mu génnee 60 dërëmi woon. Daal di ne liggéey bii nag ku loo sara boobu lii ma leen jox deneen lekk ci lii di seen naan ba liggéey bi yàlla ku loo sara boobu ne liggéey boobu buñ ko liggéeyee ba noppi, xam naa daan nañuy dégg ñu ne bëkk nii atam am na bëkk nii ci kër sëriñ bi yu xam naa lu xewoon. Ci am na xew-xew bu xewoon rek boobu laa mën a yem.
Waaw.
Nee na bis boobee ca la loolu am. Ba ko sëriñ ba ñu sëriñ bi joxee loolu ba noppi nag, ba ñu sëriñ bi joxee daal ba ñu ko jébbalee liggéey ba noppi, mu ne Asan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko la nga tànnaloon sa bopp buñ la ca bawoon tey jii yaa ngi ci diggante loxo commandé ak alkaati. Waaw, ndax nee na booba ko la mu bëggoon ak bëkk néeg la bëggoon booba. Moom la gënoon bëgg ci boppam. Waaye Sëñ Tuubaa daf ko ne Asan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko la nga tànnaloon sa bopp suñ la ca bawoon tey jii yaa ngi ci diggante loxol commandé ak alkaati. Kon foofu nga déggee ni ab taalibe lu tànnal boppam lañ ko tànnal rek am njëriñ ci moom. Foofu moom dégg moom man li may ñëw nii gàtt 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 dégg am naa ko ci, xam naa ne ab taalibe moom da ko sëriñam tànnal rek, loolu rek mooy li njëriñ. Nee na nag toog naa itam ci barab di bind.
Moom sëñ Modou Khary.
Waaw. Ne fekk diir bi ma tàmbalee inma alif laam miim zaalikal kitaab ba bi may egsi inma sabilu, diir boobu yi gisuñu fi sëñ Tuubaa maag sëñ Mor. Li tàmbalee ci alif laam miim saar Baqara ba ci inma sabilu, diggante boobu lépp dañ ko fi bind, gisuñu fi sëriñ bi. Fi ma toogee nag naan waaw sëñ Mor mu mbaa du sëriñ bi dañoo fàtte. Fekk la ko jiitu dafa téye su ñaari baaraam bi day yii maag sëñ Mor Anta ni ñu may xatal ci bunt bii, yéen ñii bu leen ci bokk da ngeen jekki te xam ne du ma leen fàtte. Waaw, yéen ñii ñëpp na ngeen, yéen ñaar ñii, waaye daf ne ko yéen ñii téye seen ñaari baaraam yi day yi ñi may xatal bunt bii, yéen ñii bu leen ci bokk da ngeen jekki te xam ne du ma leen fàtte. Nee nag bi ñu fi jógee nag kaamil boobu ñu tàmbali ko ci diggante Baqara ba Inma Sabilu gisuñu fi sëriñ bi. May xalaat nag ca sama xel man. Ma ne sëñ Mor, waaw, Sëriñ Tuubaa dañoo fàtte, ndax gisuñ fi sëriñ bi, dégguñ fi ndax xamuñ ci moom dara. Ma toog fi ma toog di bind rek, ma di xalaat ne ah waaw suñu Mor waaw man mbaa sëriñ bi dañoo fàtte.
Ci xelam.
Ci xelam ma di ko xalaat. Fi ma koy waxee rek nee na barke borom Tuubaa baat bi daanuwul. Sëriñ Tuubaa yebal ku ñuy wax Ablaye Touré, mu yenoo fa boolu làmba mbaar boo xam ne ceebu yàpp ak la def ba fees del, daal di dikk ne ana sëñ Modou Khary. Ma ne ko maa ngi. Mu ne ma sëriñ bi nee na bool bii na nga ko bokk ak sëñ Mor Anta Niang, sëñ Bay Jaxate, sëriñ Mbàkke Jaxate ak ñeneen, ak sëñ Modou Khary si ak sëñ Malick Bass. Ne noonu la ko sëñ bi tànnee. Moo mu wax ne ñii nañ ko bokk ñoom. Ne sëñ Mor ne waaw ñun ñu ñuy def, ndax ñun ñu ñuy boole ñoo ci gën di wane. Waaw, ñoo ci gën di wane. Ma ne sëñ Mor tontu li ma tontu ci sama xel moom la sëñ Tuubaa di tontu. Moo tax moo tontu lii moo jaar si ci man. Moo tax ndab li jaar si fi ñun. Waaye naa yenn ndab li ñu ànd ñu dem fa sëñ Bay Jaxate yóbbu fa ndab la, ndax moom buñ fa demee, buñ wootee kenn ku ne dana ko sawar wuyu. Tontu leen nag la ma sëñ Tuubaa tontu man mi doon xalaat ci sama xel ni waaye suñu Mor sëñ Tuubaa sëriñ bi dañoo fàtte. Fi ma koy waxee nee na barke borom Tuubaa baat bi daanuwul. Nee na mu yebal ku ñuy wax Ablaye Touré, mu yenu boole bi ma mbaar bu mag dikk. Ñu ana sëñ Modou ana Modou kat mu ne ko ma mun ma sëñ Tuubaa nee ndab lii nañ ko bokk Babacar Jaxate ak sëñ Mor Anta Niang, sëñ Malick Bass, sëñ Mor ak sëñ Mbacke Jaxate. Sëñ Mor ne ma nu ñuy def? Mu ne ko lii tontu la jaar si woon, man la sëñ Tuubaa di tontu. Waaye naa yenu ndab li suñ demee ba fa sëñ Bay Jaxate yóbbu fa ndab la. Foofu buñ fa wooyee ñëpp danañ sawar a ñëw, ndax sëñ Bay kenn ku ne sawar naa dem ci moom. Waaye ñi ñooñu mag man nag la ñuy tontu. Ma daal di yenu ndab la dem
sëñ Bay Jaxate.
Ci sëñ Bay Jaxate woo ñim ñu woo ñu ñi mu waxoon. Ñu woo leen ñu wax nii def na ma nii. Jaar naa fi sëñ bi. Jekki naa itam. Mu jékki-jékki ci waxtu tàkkusaan ne la nga xam ne moom laa doon woon sëñ Modou Fadiama nga xam ne amutoon solo. Dama ko jaayoon liggéey lu ci ab lal bu mucc ayib, ma jox ko sëñ Tuubaa. Lal ba bu ma ko liggéey loo waxtu tàkkusaan laay la lal ba noppi, moo woo bàyyi dem ba Galo, bàyyi Mbay Njaay mi ak sëñ moom mi faatu barki dem bàyyam. Waaw, ñu ànd mu sëñ Bay nee na bàyyi dem ba Galo ca ña yéen woon lal ba ca la bokk. Ba ma dikkee maa ngi si fekk sëñ bi fi toog ci suuf, ma àgg si ay yaa nga tàggal bi fee, ma àgg suuf léegi bu ñu ko mën dafa am léegi lal bu ma leen di nu mu anam mu ngi nii mu ne mën na dikk. Ma daal di sëñ nee na sëriñ mu wër dël ak tànkam bu tedd ba ne na da na tànki lal bi dalee fii yem fii. Dégg nga foofee mu waxoon ñu teg fa lal ba, ne bañ fa tegee lal ba ñuy lal mu dal ne noppi gul. Sëñ Mbàkke Juuf ni ko Mbàkke lee mu noppi ba ñuy defar lal mu soññ ne noppi ndax noppi na. Sëñ Mbàkke Juuf ni ko Mbàkke lee mu noppi. Ne bañ yeggee ci laytaay lu mel ne dara mu ne ndax amoon na laytaay. Sëñ bi nee na sëñ Tuubaa du wax dara. Amoon na laytaay. Ma ne ko Mbàkke amoon na laytaay. Sëñ Tuubaa ni ma lu ko tee dikk? Ma ne ko dafa laaloon sama yaram te xeetale wu ma leen. Mu ne ma demal mu dikk. Wallaahi mu dafa laaloon sama yaram te xeetale wu ma leen. Mu ne ma demal mu dikk. Ma daal di dem indi laytaay bi lal. Ba mu lalee ba noppi mu tëdd ci ay tànkam jublu sa ay boppam jublu saalum, ay tànkam jublu gànnaar.
Moom sëriñ bi.
Moom sëriñ bi tëdd na ca ay boppam jublu saalum, ay tànkam jublu gànnaar. Dégg nga daal ma ñaan ñu jóg dem.
Bañ demee nag ba nga xam ne xaaju guddi jot na, Sëñ Tuubaa daal di woo sëñ Mat Sekk tàkk ni ko nañ ma wool ka ma joxoon lal ba ca tàkkusaan te tudd tur kenn. Tudd tur kenn. Sëñ Mat Sekk jóge fa dugg ci biir daara ji, dugg ci daara ji, néeg bi mu tëj tëj tëj, gisul kenn. Ba sag moo tax ñu ah ñu daal dañuy bëgg a jaaxle. Ñu ne Sëñ Tuubaa daf ñu laaj loo ku ko joxoonub lal, di ñu wooloo ku ko joxoonub lal ca tàkkusaan te tudd tur kenn, xamuñu ko mu doon. Bàyyi dem ba gàllankoor ko sëñ Modou Khady kat, ndax man mii ca ñi yenoo lal ba ca laa bokk. Nee sëñ Mat Sekk réere fa dikk fëgg bunt sëñ Modou, sëñ Modou, ma ne ko Mbàkke mun ma ñëw ñu Sëñ Tuubaa. Nee bi may wàcc sama tànk tubéy bi ci buntu bi laa ko sel ba ci buntu kër ba laa ko sel. Ba war na Yàlla man ka xanaa sëñ bi doon daw, mu ne waaw dama daw, Sëñ Tuubaa ku mu woo da ngay daw. Xalaa nii la ko waxee ndeysaan ci woyof waaw dama doon daw ndax Sëñ Tuubaa ku mu woo da ngay daw. Dégg nga ba may yeggee nag xaaj guddi la wax ne bi ma dikkee fi ma ko fekk maa ngi fi fekk jëmi sëriñ bi, sëñ Mat Lamin Jóob ak sëñ Mat Sekk mi ma woosi ak man mi ñu woosi. Nii bi ñun ñeent rek a fi nekk. Sëñ Tuubaa ni ma ana loo bëggoon boo tax nga joxe lal bi? Ana loo bëggoon ba tax nga joxe lal bi? Nee lu foofu sama xel mi lu ne mu di ko daj. Sëñ Mat Lamin Jóob daal may dee ma nee ko sukkuran, nee ko sukkuran. Ma ne ko Mbàkke sant rek, sukkuran sant rek tax ma joxe la. Mu ne ma kon dégg la, dégg nga. Mu daal di bind bind ci suuf, bind bind ba mu kii, daal di ma dékkal, ma daal di sama loxo mu daal di ci bi daal di may jox, ma daal di jóg. Neexeetu waxtaan wi ak wéetaayu barab bi tax ma làqu ne bi ma joxee li ma jox ba noppi tax ma làqu fee ci bunt bi. Sëñ Mat Sekk daal may woo, daal ma dugal dem, dugal dem. Ne may bëri juróom dama daal di jóg rek dem. Ñoom ñaari ñooñu nag bi bët setee ba ma gis sëñ Mat Lamin Jóob moo boo gisee biig bi la sëñ Tuubaa waxee ne la ana loo bëggoon ba tax nga joxe lal bi, ma ne la ne ko sukkuran sant rek tax ma joxe ko. Sëriñ bi neexut a waxal. Te diggante boobu nga toll ah te dafa meloon ni booba yaa ngi mel ne rab woo xam ne dañoo diir boo yëngatoo rek rab bi naaw. Waaw, moo tax ma ne la nekk sukkuran rek. Boo gisee nag ndax damaa mos a wéet ak moom. Sëñ Mat Lamin mi wax ne damaa mos a wéet ak sëñ bi. Mu ne ma Modou Lamine, mu ne ko Mbàkke, mu ne ma Modou Lamine lu mu sant sant ko. Waaw, ndax ñaar rek fi nekk: kuñ defal dara ak kuñ defalul dara. Kiñ defal dara bu nee sant naa deful man lu may dolli. Kiñ defal ko dara bu nee sant naa deful man lu may defal. Te ma xam ne diggante woo posé la. Mën nga fay juum wala nga wax loo xam ne bokkut seen te kon yaa ngi mel ni ku tiim rab ba na moo tax ma dimbalee la noonu. Ngir teggin yi ngay wan ci biñ nekk fii ak li ngay jëflante ak ñoom ci lu baax moo tax ma dimbalee la noonu. Sëñ Mat Lamin Jóob li la ko wax keroog. Mu ngi sëñ Mat Sekk mi nga xam ne doomi ni yaayam la, doomi bàjjanam. Mu ne ko waaw biig bi nga may waaw di ko kañ di ko waaw biig ba may dàq ci kanam sëriñ bi boobu lu taxoon nga doon ma ne demal demal. Ma ne mu sëñ Mat Sekk ni ko may itam damaa mos a toog ak moom mu ne ku ne fi man ba ma yeewi ko la ma koy booleel ma nga ci taxaw ci buntu ba ku fa njëkk a jaar loolee dalee toog te bëggu moon kenn jëkk laa génne ci noonu. Waaw, loolu nag moom dafa mat a xalaat. Kooku am njàngat dafay nekk mu rëy.
Waaw.
Nit la mu yéene boppam lu métti métti na ko yéene mbokkam. Waaw, moom sëñ Mat Sekk nga xam ne sëñ Modou Khary Yaay yi mat sëñ Mat Sekk, sëñ Modou Fadiama bokk yëpp. Ñu doy bàjjen. Waaw, moom mi xam lii tey wut lu baax ni moom. Waaye yéene na ko lii ko se lii mu gis, lii moo dégg seen ba tax ñu koy dugal. Moom bu ko neexoon jóg.
Waaw.
Ah, mu xamoon na ko ndax bu ko neexoon génn. Ah, waaye li mu yéene boppam moom la yéene sëñ Modou moo tax alil muslimatu wala mu day dem loolu daa fa intaari ma xamaati ñu gaa yu baax yi, kenn ku ne la Yàlla defoon ci yow loola ngay daraja woo, la Yàlla defoon ci sa morom loola ngay damoo. Waaye ñoom la Yàlla defoon ci ñoom ci seen jëmm ji, loolu moom gisuñu ko, dañ koy sant Yàlla. Waaye bu damu rek buñ ko dee def la borom Tuubaa def ci seen morom yañ fa doon wut, nga xam ne sëñ bi xëy ni diw sangam rëdan laa soxla baax doo ñu gis ngërëm yëpp am daraja ko sëñ Tuubaa defal, loola ca lañ daa bég, loola ca lañ daa bég. Waaye duñ bégee sax, dañuy sant ñoom ci lii la Yàlla defal. Waaye lañ daa bégee nag mooy lam defal seen morom la, te loolu mooy li jafe tey. Xam nga ñoom dañoo yéeneente woon lu baax, amante, bëggante, kenn ku di dimbale sa morom ci taalibe. Kon loolu moo waral loolu am.
Waaw, macha Allah, sëriñ bi, xam naa temps bi des sax bariwul waaye.
Waaw.
Wala ñu bàyyi nga continuer.
Waaw.
Bisimilah acci.
Dégg nga, li ci des.
Waaw.
Damaa toog di bind ci daara ji. Am koo xam ne xam naa turam sax man, ndax waxoon na ko waaye duñ ko sutura.
Waaw.
Nee mu ñëw ñëw sëñ moom du ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ndax gisoo fi kaas yu mel nangam ak nangam. Ma ne ko ah kay de, astafurlah. Mu ne ma dem ba ni ko bëgg a wax. Daal di fàttaliku ne ah, ñun kat ñëpp bëggu Sëñ Tuubaa la ñuy wut, te bëggu Sëñ Tuubaa ci la dara ni, te ñun ñëpp dara ñu fi ba. Ma di ko bëgg a wax ba sàgg ma ne ko gisuma ko, ndax mu ma woon ginnaaw fekk man kaas yooyu sëriñ bi bëgg di ko wutlu, gis naa ko ci kër naar bu ñuy wax banaani banaani. Ndax mu ma woon ginnaaw rek ma ne tegg li ma doon bind, dal ni ñokket dem ca taax ya ca fa ma ko gisoon, daal di famal kaas ya, ramas ko indi. Bi ma ko indee, ma wut suukar ak warga def ko ci njëganaayal boroore ak kaas yi, bàyyi bu suba teel ma dikk ci ban buntu Matar Samba Diop. Maa ngi seen Matar nga sëgg ca problème mu jël ndoñ suuf ne ko nii sànni ko, mu geesu ma, ma ne ko nii yëgle ma ne Matar daal may yëgle, fekk sëriñ baa ngi ci biir néeg bi. Dégg nga, ma agsi fekk suuf ni ko tegg ci kanam. Ne foofee nag sëriñ bi daal ni waaw yii dangaa déggoon ne maa ngi koy wut doom am. Ne foofee nag wax naa ko lu dul dëgg, ndax dama ne ko Mbàkke dama ko gis rek xam ne yaa ko yooyu moo tax mu yóbbu
ci.
Waaye xam nga suñu doom mëne si ko, waaye ndax dégg nga li mu wax, Ndax xam ne dama dangaa déggoon ni dama koy wut am, waaw, te moom xam nga da koo dégg, waaye dafa njool doo waaj bu yàgg.
mën na si ko nëbb.
Waaw, dégg nga, bi mu yee fab kaas yi teg ci kanam daal di ma taxawal ma wax ci borom alxuraan. Nee néeg bi maa ngi fekk mbooloo waxtu suba teel bi, sëñ Ablaye Xaar nee na ma nga fa, rakk Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ak xaw ma ak ñeneen, waaye sëñ Ibrahima Fall, sëñ Ablaye Xaar moom ma nga woon ci néeg bi. Sëñ bi ni ma topp suñu wax ci borom alxuraan, gaa yaa ngi ne tekk, mu fab ndeyjooram bu tedd boobee dugal ko ci njëganaay borom loolee kaas yéene, daal di génn benn kaas, daal di suuratul Faatiha teg fi kanam ñu teg, daal di cas beneen ni suuratul Baqarati teg fi kanam ni teg, ni suuratul Ali Imran laaw, ni cas beneen ni suuratul Ali Imran ni teg fi kanam, Dal di jël beneen nii suul fi nisaay, dal di teg, dal di Jibrilu aminu wahyullaahi wa ahlu badrin jundullaahi nabiyul mursal. Jibrilu aminu wahyullaahi wa ahlu badrin jundullaahi nabiyul mursal. Moodu ma ne ko Mbàkke, mu ne borom alxuraan may na la tey boole la boppam ko du tuddi tàggu ba ngay tabal. Ana loolu foo ko mën a jëlee? Ne may bëgg a tontu. Sëñ Ablaye Xaar moom yi di rekk Cheikh Ibrahima Fall daal di tontu ne ko Mbàkke de lii de mënu koo jëlee fenn ndax kenn amu ko ba di ko joxe ku dul yow mi. Waaw, Sëñ Tuubaa daal ma cay tegal ni foo demoon di ko fa wut fu dul fii da ngay jeexaatu ba say foq waaye doo ko jël. Daal di ma wutal ko waxale. Fekk booba maa ko ne kaas yi ma déggoon ni ñu ngi ko jëflanteeg Sëñ Tuubaa, kaas yooyu laa bëggoon a xam lu kii. Mu ne ma kaas yi ngay laaj noonu la demee. Kon kooku moo tax man la fa sëñ Modou Fadiama tegoon ndabam la, foofu la ko teg. Ndax yii diggante bi sëriñ bi jiita ngaas boo xam ne Yàllaa ko jagleel ci diggante bi borom Tuubaa, yoo xam ne amul intermédiaire. Diggante bi sëñ Tuubaa jaaxaan, sëñ Tuubaa di gën ko sant ko mu def, mu gërëm ko ñaanal ko. Ndax dafa man damaa toog mu ne ma lu ab taalibe di damoo ci sëñ Tuubaa di ko ca barkeeloo, yëg naa ne saa borom defal na ko ci borom Tuubaa. Wallaay. Lu ab taalibe di damoo ci ab sëriñam, yëg naa ne saa borom defal na ko sëñ Tuubaa. Bu dee lu mu defar ci loxoom, yëg naa ne saa borom defal, togg na war ga jox ñu ko xelli ko yóbbu. Jox waaw. Bu dee café gu mu defal, xelli na ci café kaasu ko jox ñu ñu jariñoo ko. Bu dee mbubbam, yëg naa ne am naa ko. Bu dee suuf su mu ñaanal nit, yëg naa ne am naa ko. Bu dee kàddu yoo xam ne du koy jëmee ci sama jëmm, yëg naa ne loolu sama borom defal na ko, te kenn ku ne xam ne sëñ Tuubaa fii la dëkkoon. Kenn ku ne xam ne ko ne sa sëñ yaa ngi fi. Kon loolu moo tegtal ne am na ngërëmul sëñ Tuubaa bu wér. Dafa bokk ci ñi nga xam ne sëñ Tuubaa dafa gërëm seen baay ba noppi gërëm ko.
Gërëm ko.
Sëñ Modou Khary ci ñooñu la bokk.
Macha Allah.
Waaw, mën nañoo jàll nag.
Waaw, ñu jàll ci leneen rek pour gàttal. Waaw, ci bisimilah. Bisimilah.
Loolu jëf nañ ko sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Toog naa itam.
Waaw.
Mu ne mos naa génn yor yor ubbi buntu bi benn pa lu mel ni palanteer ceeneeri jant bi di ko xam nga boo ubbee jant suba teel, ceeneer yi day dugg ci biir kii di ko jam, di jam say leeral say bët.
Miir yi, waaw.
Waaw, nee ma ne seet sama grand bi ma sol, sama mbubb bi ma sol, defal ko nii ci kanam. Wallaahi mu muuñ muuñaayam boobu nga xam ne fu mu jublu yërmande jublu fa, fu mu jublu saa borom defar foofa barke ak lépp jublu ci ak yiw yëpp jublu. Nee mu daal di may xool muuñ, daal di ma jàpp, daal di jàpp sama nopp ndeyjoor bii, daal di ma daal di muuñ ne sa baay roon na Tuubaa ba tey, sa baay roon na Tuubaa ba tey, sa baay roon na Tuubaa ba tey.
Ndeysaan.
Moom man yi ma ci xam mënuma ko ci wax dara, waaye nag loolu la wax, ndax adduna loo ciy wax dañuy defee da ngay bëgg di ko wutal dara ja, te loolu moom li muy am sëñ Tuubaa da ko am ba noppi.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, teewul kenn ku ne amee nga fa sëñ bi loo xam ne tey ji buñ ko waxoon da ngay def moom yoru dara, waaye nag moom jaar naa borom Tuubaa fii loo xam ne man moo ko nekk ma dégg ko te lii yokkuma ci benn, yokkuma ci dara, wàññiwuma ci dara.
Macha Allah. Xam naa sëñ bi bala ñu ñëw tëj, xam naa danañ tëjee ci lu jëm ci dénkaan yi mu daan dénkaane, ndax bokk na ci mu li mu daan wax naan soxla soo xamee si nii nit am na ko, bu ma defalee man soxla soosu, bu sama xol seddee soxlaam dana faju.
Waaw, dafa wax ne danaa wax ne fekk sëñ Modou Fadiama meloon, nga xam ne sama borom da ko joxoon wilaaya boo xam ne Wilaaya gi moom buy dal muy dal.
Waaw.
Loolu la sëñ Modou Fadiama loolu la daa wax, moom da daa wax ne man buy dal laa muy dal. Daal di wax ne man nag damaa bokkut ak sama baay. Daal di wax ne sama baay nag moom dafa pankoon, ndax boo ko defee mu def la. Booy dal ci kawam rek la lay kii moom fa saasa lay nekk. Waaye man nag damaa bokkut ak moom, man nag dama lay bàyyi rek, xam naa ne ko dal sama yéen doo am ndam moom.
Waaw.
Li ma Yàlla def ci li Yàlla def ci man nag. Nee na sama baay bokk naa woo na ma ci woo na ma suñu mën faa ma woo na ko moom mii. Mu tàmbalee bàqale di tari ba la yàqu yi. Laay ñu romb mu ne ko loolu lay jariñ nangam ak nangam lay jariñ. Nangam ak nangam lay jariñ, nangam ak nangam lay jariñ. Waaw. Ne bu ñu egsee ci lam yàqu ni am ku yegsi kooku xam naa turam man. Ne kooku ba mu egsee sama baay foofu la waxtaan wa moo tee kaay bàyyi. Bu dikkee ci ba ci lam yàqu ni nit ne salaamaaleykum foofu la yamale wax. Li mu fi nekk lépp nag moom lam daan bindulu moom yoruwutoon kàggu yi way ndara yooyu dikk di ko fa fekk ñu ne ñii ay way ndara la. Déedéet. Day wax ne dama bind, day wax ne dama bind ma laaya sàngam nga dem bind ko. Daal di wax ne sax danaa yëkkati sax nag di ko bind di bind dara di ko jox nit, waaye damay xam ne fii la ak nga moom toll ma fekk ko, waaye man liy faj aaju yi ci sama jëm sama dëmm dënn bi la ko sama borom def. Man ku seral sama xol sëñ Yàlla seral sa xol. Loolu la daa wax, man ku seral sama xol rek Yàlla seral sa xol. Moo taxoon moom musa nax ni mukk, musa jëy ni mukk, ku mu nekk lii bëgg nga jaay boo fi ñëwee ci moom dara topp la, dara toppee la fa. Loolu dara lu nit jubadi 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 daanaka fexe bu di ko jubadi di ko jubadi ba mu defal Yàlla dara mbaa du defal Sëñ Tuubaa dara mbaa mu sopp ko ca loolee ma ne ngir bëgg ko jariñ. Waaw, moom Yàlla ay jikko moom yu bari yoo xam ne loolu loolu rek laa Waaw, dénkaan yi.
Waaw, dénkaane mu nekk lu am solo. Waaw.
Daana dénkaane ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku ma noppi ci yow koo xuloolati yaa ko tooñ. Ku ma noppi ci yow koo xuloolati yaa ko tooñ, ndax la ma leen digal boo ko defee doo tooñ kenn te ko la tooñ ko jégal ko.
Ci.
Dégg nga daal ne bu la dee yar ku yare di ko dong nga tax defe la yar, ku yare di ko nag néewuñ la kenn la ci biir mbooloo mi, dana doon sa doom, dana doon sa dëkkandoo, dana doon sa soxna, dana doon sa taalibe. Waaye ñett yi koo ciy waxal, ñeent yi koo ciy waxal ba gis mu génne ak yaree di ko ne yow jëlal la jëlal yar ba taxoon ñu dee fi la yar, xam ne waa ji taxoon yow ñu di la yar nga jël yar boobu doxale su diggante moom. Daal ne juróomi xaaf yii ku ngeen gis mu yor ko te di ma tuddoo xamagut ci man dara mbaa amagut ci man dara.
Moom sëñ Mor Khary.
Waaw, moom mu ne Sëñ Tuubaa daf ne juróomi xaaf yii képp ku ngeen gis mu amee ko mbaa mu amee ci lenn te di ma tuddoo xamagut ci man dara wala amagut ci man dara.
Ci.
Xëccoo, xaste, xeebe, xuloo, xeex.
Ci.
Yooyu juróomi xaaf yooyu ku ngeen gis mu yore ko te di ma tudd man Sëñ Tuubaa ku amee ak xamagut ci man dara wala amagut ci man dara. Waaye man ku noppi ci man koo xuloo ci yaa ko tooñ, ndax la ma lay digal boo ko defee doo tooñ kenn, doo daje kenn, bul tooñ te ku la tooñ nga jéggal. Loolu daal daanaa gis mu di ko ba tey.
Mu ne am na solo. Xam naa kon sëñ bi temps bi sax xam naa jeex na, waaye dañuy tëjee rek.
Waaw.
Mu jëm ci njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne si ñoo ko fi wuutu woon.
Waaw.
Kenn ku ci nekk boo ñu mënee jox benn histoire rek boo xam ne si dox na ci diggante moom.
Waaw.
Ñun daal di tëj nga tàggatoo ak taalibe yi.
Waaw, loolu waaw, loolu moom Yàlla na ko defaloon tawfeex ci ñëpp.
moom sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Abdou Ndeysaan.
Boo dem rek da ngay defe ni kii ko gën a bëgg moom. Sëñ Modou Moustapha Fa, sëñ Modou Moustapha Mbacké. Moom day mbokkam ndax buy naaw muy naaw.
Waaw.
Ñoo bokk wenn xeet. Mel na maam. Dégg nga. Ne sëñ Modou Moustapha dafa ma daa wax ne Modou ku ma bëgg man Modou Moustapha mii te bëggul yow mii xam naa ne bëgguma daf maa bëgg. Waaw.
Moo wax loolu sëñ Modou Khary.
Waaw.
Ci.
Nee na wéet naa ci néeg mbooloo mi naan kër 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 raj rajo bi nee mu ne maa ngi moom dong ak Yàlla. Mu ne ma Modou, mu ne ko wax mu ne ma nit ñi ku leen toog ba ñu tey laa jaamu ci Yàlla mu ne noppee gi sànni kenn.
Est-ce que.
Waaw. Dig na ma ngi it ci tawxiitu moom ni ko Yàlla bindee woon ci tawxiitam joo xam ne mosu boole Sëñ Tuubaa dara ak nga moom it may na ko Sëñ Tuubaa lu nekk. Sëñ Modou Moustapha daf ko ne dama lay gane si waxtu cooroon dara amul ci jamono guerre ba. Sëñ Modou Moustapha ni ko dama fi ñëw daa la gane si bis sàngam ne ma mu dikk ma dajale ñi nga xam ne ay mag lañu woon te ne ci kër bi dëkk bi. Waaw.
Ci ngan gi rek.
Ne ci jamono guerre bi. Ne ci jamono guerre bi. Sëñ Modou Moustapha yónnee ci moom. Ni ko dama lay gane si.
Ci.
Booba dara amul. Lépp mu mel Ne ba ma dikkee ma woo mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te nekk yi ñu laa sëñ Moussa ne dafay ñëw bu sàngam. Ñu ne ah ku toll nii Sëñ Tuubaa ku ñu fekk si ci waxtu bii ak yi jamono bi mel nii, man de sëñ bi su ma yow dañuy dajale liñ am, dañuy dajale liñ am yónnee ko tam toog. Ñooñu wax loolu, am ñu wax loolu. Ñi ci des nii man de ñu de dañoo waroon fomm ko ba déwén ñi ngeen di door ñëw. Sëñ Modou Khary ne leen yéen loolu ngeen xalaat, lii mooy seen xalaat. Ñu ne ko waaw, loolu mooy suñu xalaat. Mu ne man maa ngi bokkuñu xalaat. Ñu ne ko yow loo xalaat? Mu ne man Sëñ Tuubaa du jëm si man ma di ko dëkk. Sëñ Tuubaa du jëm si man ma di ko dëkk. Yaar rek kay mën a am. Moom yi di Seex Muhammadu Mustafa te jëm si fi man di Sëñ Tuubaa, Yàlla defal na ko mbalaanum sutura moo xam ne bu ñëwee indaale ma laalam sangu ca mbalaan ma sàngaale ma dara bañ a feeñ.
Est-ce que
Wala man ma am sama mbalaanum sutura sango ma sangoo sama mbalaan dara bañ a feeñ. Te yaar yi moom dara du ci ñàkk. Benn man ma am sama mbalaanum sutura, Yàlla sàngam mbalaanum sutura moo xam ne bu dikkee dara bañ a feeñ. Wala mu dikk indaale mbalaanum sutura sangoo ci mbalaanum sàngaale ma dara bañ a feeñ. Waaye man Sëñ Tuubaa du ma ko def mukk, suñ ko bàyyi mu dikk. Waaye ne ba nga xamee ne ngeen ñëw na, alhamdulilahi rabbil alamin, nee na dara manqué wu. Ne ba mu fi jógee ca ngoon ba mu ñibbee këram, am na gan ko fa jiitu ci baru gan ko ba ko ak ah ñu dama de sëñ mu ne ko mbaa yàggoo fi, mu ne ko mbaa de Mbàkke fi laa yem, waaye na nga gaaw ci man, sama loxo de day yëgute sama gémmiñ, sama loxo lii de day yëgute sama gémmiñ.
Est-ce que
Mu ne ko ah yow kon fi ma yendu wute naa fi nga yendu, jannati la jannati. Waaw, mi ngi mel ne jannatu nahiim la yendu tey. Sàlla loolu nee na sëñ Moussa wax na.
Xam naa ko ñu jàll ci Sëñ Fall rek ci lu gaaw.
Waaw, Sëñ Fall nag moom Yàlla moom da ko bëgg lool moom Sëñ Fall, ndax ñëpp dañoo defoon ne Sëñ Fall ni mu ko def moom dafa mel ne dafa moom daa mel ne moo raw sax Sëñ Moussa, ndax woo na ko ba mu ñëw, mu ne ko waaw, Sëñ Fall ne ko ba mu ko ñëwee rek daf ko tàcc ni ko mbaa sa defukaayu xaalis yi mbaa yaatal nga ko. Waaw, mu ne ko mbaa yaatal nga sa dencukaayu xaalis yi, waaye yaatal ko ngàpp lu yaa dana feeñ, dana fees, lu yaa dana fees. Man ka Mbàkke am naa fa ma def de. Ne mu daal di ree, daal di toog ci piliyaan bi, jublu penku ci néegu ndokk yi, sol garam bu bula, daal di jekki pour ni ñey dellu si waat piliyaan bi, daal di ko ndax suñu yow xam nga ma?
Sëñ Fall.
Waaw wallahi, ndax xam nga ma? Sëñ bi nee na ko mu ne ah man de xaw ma la. Mu ko waaw, loolu tam dama laa bëgg a xamal sama bopp. Man xam nga li ñuy wax inspecteur. Mu ne ko waaw, mu ne ko man moom laa doon ci yoonu Sëñ Tuubaa bi.
Ci
Man rek a sañ a dem ci carnet, lu ma ci neex wax saxal, lu ma ci neex ma dindi. Kii laal ci oto mu tàkk maay moom. Waaw. Daal di ko ndax xam nga téeméer? Mu ne ko waaw. Yow ñëw ni ko ci yow ñëw na bëgg xaalis taxul ma jox la ko de, ma wax la ko de. Damaa gis loo xam ne ma laaj ñu ne yaa ko moom, ma bëgg laa dimbali.
Ci
Waaw, lii la ko wax. Dégg nga, sëñ Abdoulaye nag moom liggéey dafa moom dafa mel ni moom it moo raw ñëpp, ndax ci gàttal rek. Ci gàttal.
Waaw.
Bu ñu ko mujjee siyaare si képp ci lay tàmbalee. Daf ko ne sëñ Modou, mu ne ko Mbàkke.
Kon yoon yi ñëw bari na.
Waaw, yoon sëñ Abdoulaye ñëw na fi, sëñ Modou Khary dem fa. Waaw, bi nga xam ne ñëw na fi, yoon bi mu mujjee ba sëñ Modou Khary mujjee gane ji nuy siyaare ji ko, kon bi ñu ko mujjee siyaare ji daf ko sëñ Modou, mu ne ko Mbàkke, mu génne aw këyit. Sëñ Modou ne mbind mu def mbind mu wert la. Daal ne ko dama laa bëgg a xam lan. Mu ne ko xool xam jàngal. Sëñ Modou ne ma jàng. Mun mooy xam nga ko bind lee, ma di ko muy nekk ma di ko xool, mu ne ma lii sa waajaa ko bind, muy Sëñ Tuubaa. Mu ne ko dama la koy wan, li des ci àdduna laa lay wan, li ci àdduna lu wax jeex ci moom laa lay wan.
Daal ne ko gis nga lii ci des. Mu ne ko waaw, mu ne ko damaa bëgg yow ku xam loolu na nga ko xam, ku ko xamut yow nga xam loolu. Lii moo des ci li dégg nga. Daal ne ko waaye yow daa bëgg nga xam ne fii li dalee fii nga nekk ba fii ñu jëm ci yow la fay am benn sawaan sa borom dencal la ko.
Est-ce que
Yow sax damaa bëgg, yow sax damaa bëgg maa yow ñu def nii suñ mbir nañ ko boole muy mel rek. Lii lu mu wax sëñ Ibrahima wax ko.
Sëñ Abdou wax xam naa kon nga jeexalee ci
Loolu tax na bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëñ Ibrahima 3 weer lañ rawaatee.
Moom suñu mul xëy.
Moom sëñ Modou Khary.
Te
Keroog bu ma dikkee ni si mbir mi coo àdduna si bëgg a tukki ci guddi gi, ma dikk si àgg ci moom, man ko mun ma lu wax nag ndax ana sëñ Tuubaa, man ko Mbàkke ñu la fekk kenn wax waaw man ko sëñ Ibrahima lañ wax moom mu daal di fab loxo rek sëñ bi daal ci waaw, ci suba sa man ak sëñ Amdi Ñaan boobu moom lañ fekk ak Baye Thierno Fall ñoo ko gunge ba mu dem ca ba mu dugg ca xabru ba siyaare ñu lëngaat ko mu génn.
laa ilaaha illallaah.
Keroog loolu am na suñu diggante.
Macha Allah, xam naa kon sëñ bi nga jeexalee yonent yi nga xam ne nii daana dox si diggante ak moom ba mu ak sëñ Souhaïbou.
Waaw. Waaw, loolu nag moom Yàlla dafa dogal moom dafa am kilifa yoo xam ne dafa daan jëflante ñoom lu rafet ak i bokk
Waaw.
yoo xam ne man maa fa daa dem. Kenn ku ne am loo xam ne ak ñu la war a doon yoo xam ne da ko daa def. Daanaa dem ci ba ma jógee fii kër soxna Bousso Samb sa maam, daanaa fa jaar.
Waaw.
Su ma fa jógee danaa dem ci kër soxna Ndoumbé Niang, soxna Amina Wayal, soxna Mati Bousso, soxna Asta Walo.
Ci
Su ma fa jógee danaa jaar kër sëñ Moussa Imaam, kër sëñ Moutali. Su ma fa jógee danaa dem kër sëñ Yaay Gede, kër sëñ Ousmane. Su ma fa jógee danaa dem kër sëñ Soy bu, kër sëñ Soy bu saa bu mosaa dox loolu ba ma demee tisbaar laay taseel sëñ Soy bu, ndax boo fa dikkee tisbaar lay ubbi.
Te
Ku ñuy wax Mame Balla Bousso xam na loolu lii may wax, ndax yóbbu na ma ba tey. Boo ñëwee mu pilote la taxaw ni ma ñëwal ba ma gis sëriñ bi. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na dem naa fa sëñ Soy bu, mun ma ana sa baay, ma ne ko ba na ko moom lu koy metti, man ko tànk yi moom loo xam ne moo koy metti. Mu daal di jox ma saafara ne boo demee jox ko ko. Ba ma ñëwee ba jox ko saafara si, ma ne ko sëñ Soy bu nuyu na la, nuyu na la, moo la jox saafara si, ndax laaj na ma ne sa baay de lu koy metti nii, ma ne ko tànk yi de moom, tànk yi de moo koy metti, mooy metti. Mu ne ma da ngaa war a ni ko lépp metti ndax mu saafara lépp.
Te wallaay ndeysaan.
Mu daal di waaw, da ngaa war a ni ko léppay metti ndax mu saafara lépp.
Ah, macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, ñang baala xam naa sëñ Abdou Lahad yaa ngi ci woon.
Waaw, xam naa nag xaajul nag, waaye xam nga liñ mën a wax lépp bëriwul, ndax kenn ku nekk ci waa Kër Sëñ Tuubaa yi amante na ak yow wëlëre woo xam ne ndax wëlëre bi man mii di wax ak yéen, sëñ Abdoulaye borom dër bi moom la ma tuddee.
Waaw, lu def ci nit ci li xajul ci nag wi.
Te nee na maa moom dañoo bokkoon Daaru Alimul Xabir, sëñ kër sëñ Daam Abdourahmane.
Ndeysaan, waaw.
Sëñ Abdoulaye yëkkati yaari feggu yoo xam ne feggu yooyee bindum sëñ Tuubaa ci ne moo ba muy dénkaane nag yi nga xam ne dafa bëgg ko defal.
Ci Waaw, moom suñu Modou Khary.
Ca la ma leerale lii ni ma si feggu yi day sëñ Abdoulaye mi ma la tuddee moo ko fasante woon moom wëllëre, moo tax ma tudd la ko yow mii.
Ci
Daal ne ëllëg si biir bu Yàlla defee lu ko soob ñu wéri sama kanam, wéri sama ginnaaw. La ci des nag ci ay suuf, ca suuf daal ca pavillon ba si ca pavillon ba nga xam ne soxna Fatou yi moo ko joxoon, ni ko fasante naa yow, fasante naa ko yow wëllëre bu Yàlla teewee yonent bi teew Sëñ Tuubaa teew, def naa kii muy suñu seere. Yu ci yooyu yëpp nag lépp ànd naa ak moom, ndax loolu la dénkaane woon, lépp nag ànd naa ak moom.
Macha Allah, sëñ bi xam ne
Waaw, te dama ci am lu wér, ndax man xam naa ci lu wér.
taxawoon nga ak moom.
Waaw, moom kay am na lu ma si Yàlla wax loo xam foofu sama wàllu bopp moom foofu laa ci yem. Waaw, moom lu ma si Yàlla dara, ndax loo ci nettali dañuy defe ne da nga yëm, te loolu Yàlla may Yàlla ma ko taw feexal ci moom.
Dëgg la, dëgg. Dëgg la.
Kon nag maa ngi ñaanal doom yu baax yi fi ne, di tàmbali ci Sëriñ Baara ba ci waa kër borom dëkk yi, ba ci njabootu suñu fa jama gi yëpp, seen yéeg doom yo bàyyi seen ndaw ak ay sëbët seen ba ci bàyyi ci yoon loo ak yéen gone yii fi des, Yàlla def leen mag te def leen mag ñu barkeel.
Amiin, amiin, waaw.
Man nag li ma bëgg, nañ ànd doon benn te xam ne lii fi Sëriñ Tuubaa xas def du fi jógee. Nañ boole suñ bopp doon benn, suñ ko defutit kenn du mënal moroomam dara.
Waaye kenn du mën a jariñ moroomam dara. Te Sëñ Tuubaa mbooloo mii fi nekk def na ko fi te du ko fi jëlee, ndax Sëñ Tuubaa bu mu def dara du ko fa jëlee. Waaye ña fa nekk nag ñoo koy sàmm, ndax dafa wax ne fu nit ne fu nit di maa la fa yóbbu, waaye la leen fay téye ci jikko ña fa nekk lañ doon. Kon nañ góorgóorlu boole suñu bopp doon benn, yëkkateendoo di tegandoo, te xam ne lépp noppi na, te bañ a yàkkamti, te bañ a yàkkamti. Lu war si Abdoulaye daa wax ne lu war a am altine nga ne lu war a am ab gaaw nga ne dana am alxamis, soo ko bëggee du sotti. Nañ toppante te doon benn te juboo, te xam ne kenn ku ne la Yàlla bind ci yow da nga ñëw te kenn du ko mën a fay.
Macha Allah.
Waaw, sant nañ leen yéen gone, am nañ ci yéen yaakaar it nag, am nañ ci yéen yaakaar, ndax lépp gis nañ ne wax dëgg Yàlla li ko sëriñ bi defal ci sët yi ak ci doom yi, wax dëgg Yàlla alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na jëm kanam.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Macha Allah, macha Allah.
Maa ngi sant waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp, di sant doom yi ak taalibe yi sët yi yëpp, di ñaanal bokk taalibe yëpp, képp ku sukk jébbalu daal la nga bëgg ci borom Tuubaa yaa ko xam, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal te defal ko.
Jërëjëf. Amin, amin, amin.
Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mii, sëñ bi dafa mat a ñaanal, ndax yéenam dafa rëy, yéenam rëy na ci Sëriñ Tuubaa, rëy na ci dongo yi, rëy na ci bokk yi, ndax wóor na ma ne lu baax tey su fekkoon mën na koo def ni kaas, kenn ko nu mu xellee ko ni ñuy xellee cafetière café jox ko nit ñi ñu naan ko ñu noppalu, am kenn ku ne am lu baax ba nga ne wóor na jëmmi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa dana ko def.
Waaw.
Waaye lu baax nag dañ la koy wax nga dégg ko sa nopp bii, jëfe ko Yàlla fay la, kenn mënu koo sol nit.
Waaw. Wallaay.
Kon nañ góorgóorlu te topp ndigalam, te tënku ci lislaam, tënku ci taalibe, te boole suñ bopp doon benn.
Jërëjëf.
Sëti Sëriñ Tuubaa yii mu dugal ci suñ biir nag, nga xam ci Sëriñ Muntaxa ñoom la ko dugal, ñoo ngi leen di ñaanal, da ko tàmbalee ci Alaaji Xaadim mi nga xam ne mooy seen mag, ba ci sëñ Ayib Mbàkke mi ci topp, ba ci soxna May Ñang, soxna May Mbàkke, sëñ Moustapha moom ba ci kër ak waa kër sëñ Fall yi, ba ci si waa kër sëñ Tuubaa yi rek, moo ne sët yi ñëpp xam nañ leen.
Ah. Ñëpp rek. Macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ bi dafa wax ne ba ma sëñ Tuubaa ne borom Alxuraan boole na ak boppam te dootu leen tàggoo boo ngay tàbbaa jana, sët yii bu dul ñoom seere lañ ci. Jërëjëf jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Niang Bara, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm sëñ Abdou Aziz Niang. Ñu amoon mbégte bu baax na fekk si ko fii këram, mu waxtaan ak sëñ Mor, waxtaan ak moom ci mbiru sëñ Modou Khary ak bisam bi nga xam ne si ñu ngi koy fàttaliku niki altine 20 fan niki ak ñeent ci weeru safar ci la, waaw, di bisu altine ci la génnoon àdduna, ñu war ko fàttaliku ni ñu ngi koy gërëm bu baax di la sant bu baax sëñ bi am na.
Ñeent di bisu altine. Am na lu ma ci bëggoon a wax tuuti nag, ndax keroog màggal gi mu ñu màggal
Waaw, bisimilah. Waaw, waaw.
keroog daf ne bis na ko tey booba bi muy wax maa nga fa, ñoo ngi toog fii ci pegg mu génn foofu ci ëtt boobu bi nga xam ne mooy wetu ëtt boobu ci kër Sëñ Cheikh, ci ëtt bi ci ba ci bitti foofu la mbooloo mi daje.
Waaw.
Mu ne bis na ko da ngeen seere ne sama jëf ak sama jëmm ak sama lépp jibal naa ko bis na ko borom Tuubaa tey, lépp teg naa ko ci loxo borom Tuubaa. Bis boobu mu ko waxee di talaata di màggal ga, talaata ba sedd àllarba ci la ko taw si daal, nga xam ne àllarba alxames àjjuma gaawu dibéer altine mu dem.
Borom mu demee waat noonu ci at mii nii ndax talaata la màggal.
Waaw, mu demee noonu ci at mii de talaata ji nga xam ne mooy ji suba ji ñëw altine ji ci la demoon altine suba ji nga xam ne tey moo nekk màggal.
Waaw, di suba ci tey talaata bi romb mu nekk màggal gi. Macha Allah, Niang Bara dafa dëppoo lool.
Kon ñoo fàttali ko day ñaan fa mu tëdd sama borom yërëm ko ci barke borom Tuubaa, barke Sëñ Modou Fadiama, te yërëm doom yi, doomi Sëñ Modou Fadiama yi mbokk na benn Sëñ Modou Fadiama, muy góor yi ak jigéen yi.
Aha. Amin, amin. Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla dolli seen yërmande te sët yi fi nekk da tàmbalee ci sëñ Cheikh ak sëñ Cheikh ma nga xam ne moo ko jiite woon, ndax sëñ Cheikh sëñ Modou Anta am na doom yu ñuy wax sëñ Cheikh, kooku Yàlla dafa dogal yàggu fi.
Waaw. Wallaay ndeysaan. Dem seeti.
Yett maanaam sëñ Modou Anta dafa dem, dafa am ñetti at la toog ci xilaafa yi mu dem. Sëñ Cheikh moomu moom daanaka daal koy toog. Bu sëñ Modou Khary toogee nag, kon sëñ Cheikh mi bokk ak sëñ Cheikh moomu, waaye ñun ñëpp ba ci sëñ Modou Awa Balla ak ñi nga xam ne ay sët lañ ba ci moom daal moo lim, ndax boo limee waaye xam nañ si ak ñu nekk yow ma xëy ak ñu nekk ci àdduna yi di fi nekkee ni ñoom ñëpp Yàlla ñu Yàlla boole te boole ñu yërëm barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw. Wallaay ndeysaan, ñëpp rek. Wallaay. Jërëjëf. Suñu xew nga ñaan ñu ci télé bi rek nag, ñaan Yàlla.
Gërëm nañ ñëpp. Waaw, télé bi nag maa ngi ñaan Yàlla na ko saa borom def muy télé bu mag boo xam ne fi ngeen bëgg mu yegg fa, Yàlla na fa yegg, muy Tuubaa TV, Kër Ñang TV, mu nekk télé boo xam ne Kër Ñang TV lay tudd, mu nekk fii fi Kër Ñang, ñëpp di ci Njariñ ci barke Sëriñ Tuubaa.
Kër Niang TV, waaw. Amin, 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 amin. Barke Sëñ Tuubaa. Kër Niang TV, waaw. Macha Allah. Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi koy sant baax di gërëm. Ñi ngi sant sëriñ Fall ak sëriñ Abdou Karim mi ñu doon jàppale ci liggéey bi. Ñu ngi leen gërëm baax di leen sant yéen ñu doon seetaan. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow, yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yamin, yaa raw ca gànnaar. Yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yamin, yaay njiit ca gànnaar. Yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yamin, yaa gën ca gànnaar. Yaa man ci penku bi yow, yaa man ci sowu bi yow, yaa man ci réew yamin. Sëriñ bi yaa man ca gànnaar. Yaa moom ci penku bi yow, yaa moom ci sowu bi yow, yaa moom ci réew yamin, yaa moom ca gànnaar.